Nga am tey?
Waaw, salaamaaleykum. Bu la ginnaaw bi la nuyoo, di jaajëfal ci ñëw bi ngeen ñëw fii, ndax boo leen nu fekkee fii, ñun dañuy kontaan ci ñëw bi ngeen fekk ngeen fekk fii. Appel bi nag ñi dañ kaa namoon, moo tax gis nga ñëpp laay ñëpp koo ci gis kanamam yaa ngi ciy gis leer goo xamante ne ni mbégte la. Ñuy gën a gëm Seydina Limaamu, ndax ñun ci lii leen juddu. Boo nu fekkee fii rek, boo nu laajee, dañuy am fierté pour wax, ndax ku xam Maam Raan xam ko ci gëm Seydina Limaamu. Kontaan nan trop nag, suñu xol sedd na.
Tey lan mooy sa relation ak njabootu ki nga xam ne moo di Seydina Limaamu Laay, seen njaboot yëpp, lan mooy sa relation ak ñoom?
Waaw, damaa bokk ci njaboot gi, dañ cey judd ñun, ndax ku ne Mame Fatou Diop te ku xam histoire am xam ne Mame Rane bu waxee ci waa kër Seydina Limaamu wax na ci loo xam ne ci lu mu bokk la. Fii taalibe yi ñun ñëpp ak sëriñ si ñoo yem, ñun ak sëriñ si ñoo yem ci lii, parce que doon dafa woote ne aji boo daay la yaa ma xara insi wal jinni inni rasulullaay. Ñun ñu ñëw gëm si taalibe yi ak sëriñ si ñoo yem. Waaw, parce que seen maam moo woote ne Yàlla ma yónni, suñuy bàyyi gëm ko. Ñun loolu ñooñu, loolu moo nu si boole. Waaw, loolu la.
Tey thème bi nga xam ne moom la ñu jagleel tey, éducation, mu di yar ak teggin ak nga xam moo di jàngale. Tey loolu ban solo war a am ci réew mi ak fi réew mi toll tey jii?
Waaye yar moom ci la lépp nekk. Xam nga, éducation dafa doon loo xamante ne dafa am solo, parce que bu njëkkoon jomm jomm daa amoon ak rus. Loolu nag boo demee ba jug ci réew mi, yaakaar naa day doon loo xamante ne tey buñ ko andiwaatee rek, ñun dañ ciy kontaan, parce que réew mi ku xool ni muy demee nii, laaj na éducation, laaj na ab yar. Waaw, bu nu andee thème boobu, day doon thème boo xamante ne am na solo trop. Kontaan rek laa ciy def, wax dëgg Yàlla.
Seydina Abdoulaye Thiaw Laye tey fekkewu ko, ban sentiment ngay am moom mu manqué li nga xam ne moo di 142e appel?
Waa ñun, waa bu ñu doon dogal du dem, mais Yàlla mooy dogal. Dañuy nangu ndogalab suñu borom, xam ne moom li ko waroon ci diine ji def na ko, dem bàyyi fi ñoo xamante ne nii dinañ àggali mission la, parce que mbir mi mission la boo xamante ne ni tey képp koo xamante ne Yàlla def na nga toog fi rek, mission ngay àggali. Mais borom woote bi wax na li muy wax ba dem. Yaakaar naa mission la boo xamante ne ku ñëw rek da ngay topp ci mission bi. Di ko ñaanal Yàlla na Yàlla lokkil ay ram. Waaw, ndax kenn dootu ko fàtte. Xale yëpp xamuñu ku dul Seyna Sëñ Ablaye, mais Yàlla nag bu defee ab dogalam, kenn mënu si dara. Liggéey na li muy liggéey ba dem.
Salaamaaleykum yaay booy, ñoo ngi lay nuyu.
Ñu ngi la sant bu baax.
Tey ñu am mbégte dajewaat fii ci Cambérène. Ñu toog 2 at yoo xam ni amul li nga xam ni moo di appel. Tey ban yëg-yëg nga am?
Ah, sant Yàlla rek, julli ci Seydina Limaamu alayhi salaam mi woote woote bii. Yàlla yokk leer Seydi Baye Abdoulaye Thiaw ci barke Rouhou Laye Issa, te ñaan Yàlla may ñu def ci appelu jàmm, te Yàlla nangul ñu ci barke Rouhou Laye Issa. Kontaan nañ trop, wax dëgg Yàlla. Daaw yoor yoor rek nañu def, mais ñu ngi sant Yàlla bu bëri bi nga xam ne ren dellu siwaat nañ ci bés bii ñu ko daan defee, ni ko Baye Ablaye daan ko defee, ñu ko ciy gunge. Yàlla na Yàlla yokk leeram si barke Rouhou Laye Issa te Yàlla.
Lan nga yëg tey bi nga xamee ni Baye Abdoulaye Thiaw Laye tey jii teewul li nga xam ne moo di appel bi?
Ah, metti na de, parce que sànq sax jooy naa bi ñu koy rendre hommage, parce que ñun dañ daan ànd ak moom ay ngaa xam Ndar, Gosaas, fu ne dañ fa daan dem ak daayira moom. Ñun troupe bi ñuy dugg troupe moom nañu xamoon, di ànd ak moom fu ne daayira. Mais ñun manqué nañu carrément. Man dama war a dem waañ ba, mais manqué nañu daal. Xam li ñu ñëw rendre ko hommage, après may dem waañ ba, du ma demaat temps. Mais ñu ngi sant Yàlla, di yaan Yàlla yokk ay leeram rek, ay leeram manqué na ko trop.
Yaay boy, ban yëg-yëg nga am tey?
Xanaa kontaan rek, ma nekk seen confrère parce que animatrice la à la Convergence FM. Vraiment ma kontaan ci fekkee appel bi. Ñu gëj a appel ndax pandémie bi, ñu namm appel lool, macha Allah. Waaye tey Yàlla dogal nañu toogaat fi ci kàttanam ak mbaaxam. Di sant rek, di ñaanal ñëpp ñu fekkee waat ko at yu bari, ñu fekkee appel yu baree bari, te Yàlla yokk xéewal yi, dàq fi pandémie bi. Macha Allah, bég nañ, kontaan nañ, Laay Maxtaar.